Noonu du ne amee. Xam nga lu ko waral? Ndax yow loo jëf rek Yàlla tax nga jëf.
Dëgg la de.
Te keroog bi ñu indi teraanga ji, man ak Seydina Omar mii, monsieur le ministre, li nga ko wax ci ay kaddu mooy yóbbu leen ko te xat du dam.
Dëgg la de.
Yóbbu leen teraanga yi te coow du jib. Bàyyi leen ba suuf sedd ñu yóbbu ko ndànk. Waaye keroog bi ñu ñëwee, yow yaa jóg taxaw ci buntu kër gi, yaag sa doom yu baax, daal di wool leen waa koñ ñu génn xool teraanga ji nga xamante ni si Wally Ballago Seck jëmal na ko. Kon yow lu Wally nab nabi ci sa jëmm ji, yow yaa gën a bëgg Wally ci jëf ji muy jëf ci yow. Ndax nag li nga def keroog, nit mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu. Te yow keroog bi ñuy ne teraanga ji, laataa oto bi ñuy wàcc ci gileem gi ak nag wi, da nga ni woo leen waa koñ bi ba nu génn. Te boo soñoon kat waa corniche bee li wër fii yëpp ñooy génn seetaan si jëf ji la sa doom ji defal. Sa doom ji nag lu mu la jëfal, na nga jàpp ni asaka yéeneem la joo xamante ni si lu muy doog a tàmbali ci yow rek la. Ndax nag amul sa fay, ku ko jàpp nga, ku koy jàppale nga, ku koy taxaw nga. Moo tax keroog li mu wax rek dafa doy sëkk. Bàyyi leen ba suuf sedd ngeen yóbbu ko. Waaye mbirum tollatul foofu. Mariasin, sa mbir tollatul foofu de. Léeg-léeg nga bëgg loo xam ne da ngay bëgg lépp silence, discrétion, waaye yow sa mbir tollatul foofu.
Dëgg la de.
Léegi bi nu jilanteeg yow di ñëw ak oto yi, dama ni bëri na oto yu romb de, waaye fi ne bu wàcce woon weer bi tuuti rek Nit ñi seen ko, ñi dox ci mbedd bi ak ñiy jaay, li ñu def lépp dañ koy bàyyi topp oto bi ba oto bi fa muy teeree fa la di teeree.
nuyoo képp.
Seydina Omar, yow nag am nga ci problème, ndax maag yow ñoo àndoon yoor yoor yi ci naaj bi ñëw indi teraanga ji. Mariasin, yàlla yàlla guddal sa fan. Xëytaa ku leen Yaasin Daaw Mbaay, yàlla yàlla sàmm.
Président nee na mi ngi sant yaayam. Nee na mi ngi gërëm yaayam, mi ngi sant yaayam bu baax a baax a baax a baax.
Maa ngi koy santaat.
Nee na mi ngi koy santaat.
Ndax moo ma booleeg njaboot.
Ndax nee na yaay booy moo ko booleeg njaboot gi.
Te njaboot gi yàquñu ci dara.
Te nee na njaboot gi it yàquñu ci dara.
Maa ngi ñaan ci barke màggal gi.
Nee na mi ngi ñaan ci barke màggal gi.
Lépp lu jaaga dund woon ci at.
Lépp lu jaaga dundul woon ci ay at.
Yaay boo yàlla na
Yaay booy, yàlla na ko dund. Yàlla na ko dund ba dund sàpp la. Ndax wax dëgg Yàlla. Nee na moom xam na.
Yow xam nga.
Yow xam nga. Sa dund am na njariñ. Yàlla na nga fi yàgg ci wér. Yàlla na nga wér yaay. Yàlla bu sa yaakaar tas.
Ñun ñi nga boole njaboot.
Ci ñun ñii nga boole njaboot. Muy moom.
Ba ci Mohamed bi ci gën a ndaw.
Ba ci Mohamed ak ki ci gën a ndaw.
Ba ci Papis.
Ba ci Papis.
Aziz mii sa njaboot la bokk.
Aziz mii sa njaboot la bokk. Omaro mii. Gab mii.
Yàlla bu sa yaakaar tas.
Yàlla bu sa yaakaar tas.
Yàlla na nga wér.
Yàlla na nga wér yaay.
Loolu daal laa lay wax ci barke.
Nee na moom la lay wax ci barke màggal gi. Kontaan na, suñu xol sedd na, bég na. Mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Dama ciy tàbbil ñaari kàddu rek balaa may jox suñu baay, suñu ndijaay yi, Alaaji Baara Diouf imama mi nga xam ne moo yor kàddu président ci lépp lu jëm ci wàllu diina ak l'islam. Baara porte parole bi. Waaye balaa moo wax rek.
Nee na mu ngi sant.
Ak doxal yaay mu barkeel. Bismillah.
Nee mu ngi sant Wally Ballago Seck.
Ko ñaanal gudd fan.
Di ko ñaanal gudd fan.
Lépp lu ma ko yéene.
Nee lépp lu mu ko yéene.
Yàlla na ko bokk ak Mouhamed.
Yàlla na ko bokk ak Mouhamed.
Barke Sëñ Tuuba.
Barke Sëñ Tuba.
Man dama ko yàgg bëgg.
Nee moom dalaa yàgg bëgg président Wally.
Xaw ma Wally.
Nee xamul Wally.
Dama daan jël sama course gi.
Daan jël kurusam gi.
Barke Sëñ Tuuba.
Barke Serigne Touba.
Di julli ba pare.
Di julli ba pare.
Ñaanal Wally.
Ñaanal président Wally.
Birane Ndour.
Birane Ndour.
Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh Diallo.
Nii laa daan ragalee.
Nii laa ragalee kurus gi.
Xale dañ ma daan reetaan.
Nee xale dana mën a dana am reetaan.
Waaye yaay dama leen xaw ma ne waaye.
Waaye yaay la xamoo Wally, ñaanal Wally.
Waaye xale buy def lu baax.
Waaye xale bi def lu rafet.
Ñaanal mu gudd fan.
Wala mu gudd fan.
Barke Sëñ Tuuba.
Barke Sëñ Touba.
Fa fi Yàlla indi lii.
Nee fa fi Yàlla indi lii nag.
Ko maa ngi koy sant.
Président Wally, sama yaay nee na mu ngi lay sant bu baax a baax.
Fan nu gudd ko ànd ak wér.
Di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér.
Di la ñaanal lu mu ragal Yàlla bu mu ko.
Di la ñaanal lor Yàlla boo ko gis.
Lu mu tàllal Yàlla teg loxo.
Nee loo jël ko tàllal teg loxo.
Ci ban ko doom bañ koo rek.
Nee ban ba laa rëcc.
Barke Sëñ Tuuba.
Barke Sëñ Touba.
Wallaay Seck maay sa yaay.
Nee wallaay Maria Sine maay sa ndey.
Maay sa ndey ëllëg.
Maay sa ndey ëllëg. Nee dawul dara.
Sama njaboot gi.
Nee njabootam gi. Nee boole na leen. Ngeen man li mu roog soow. Barke Sëñ Touba.
Mouhamed Dieng.
Nee Mouhamed Dieng.
Lu ma Wally defal Moom daf maa bëgg.
Nee lu ma Wally def rek. Moom daf maa bëgg.
Keroog ba mu ñëwee kër ga,
Ne ko mu ñëwee kër mu ne Wally Seck seet na ma.
Mu ne ma yaay Wally lu bëgg naa
Mu ne yaay lu waa lu bëgg naa ko defal.
Ndax man yow rek laa am.
Ndax ma yow rek laa am.
Yow rek laa bëgg.
Yow rek laa bëgg.
Ma ne ko boo ko defee de.
Soo ko defee de.
Dina ma neex.
Dina ma neex.
Ndax Wally de sagal na ma.
Ndax Wally sagal na ma.
Barke Sëñ Touba.
Barke Serigne Touba.
Dama lay ñaanal gudd
Ne kon président mu laa gudd fan gu ànd ak wér.
Maare yàlla na nga dund ba Yàlla na nga dund ba ne Yàlla doy.
Ne Marie nga gudd fan ak wér. Ba Yàlla dogal. Barke Serigne Touba.
Maa ngi la koy ñaanal.
Ne mu la koy ñaanal.
Sëñ Amar, kon ñu jël kàddu gi. Ci ni nga ko waxee, jox ko Baara Diouf imaama.
Balaa xaaral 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 seede.
Assane, waaw, Assane mooy seede.
Sama yaay la. Man moom fu nekk lañu ànd, fu nekk la ñuy ànd si àdduna. Mais bu ñu àndee ba jàpp rajo sax, muy këram wala si rajo bi, bu déggee Wally ci benn coow rek, wallaahi dootu am jàmm. Man ak moom fu nekk lañu ànd, mais bu déggee Wally ci benn coow dootu am jàmm. Xoola dafa dem sax ba wax loo xam te ne da moom dafa mel ni moom moo jur Wally.
Wallaay.
Billaay wallaay, li may wax nii man naa mun seede parce que man sama yaay la. Fu nekk la ñuy ànd, mais moom bii bëgg Wally, xamul Wally, gisul Wally, déggul Wally, mais du gis wala soit muy dégg sax rajo yi ñu wax dara lu ñaaw si Wally te toog te moom toogul mu masaw ko wala moom naxaru ko. Donc Wally, man dama lay seede ni juste yaay ji dalaa bëgg te gisul la, xamul la. Te lii nii man dama la koy seede parce que man dama ànd ak moom fu nekk. Sama yaay la, man moom ma jur. Ni mu juree Papis mi nga xam ne mooy sama meilleur ami, man mu jur ginnaaw Yàlla ak yent bi, yaakaar ma kenn ku dul si waa, mais moom mi day defal lu ñu nekk si àdduna. Mais yow wallahi azim, barki Seex Xaadim ma yaakaar dalaa bëgg te Yàlla tax. Loolu laa woon seet, loolu laa woon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw Omaro, nga may ma tuuti rek.
Waaw, ci bismillah.
Ngeen baal.
Bismillah.
Dañuy seede parce que Yàlla moo ñu fi boole ñun ñëpp si bisub Sëñ Tuubaa bi. Yàlla nañ ko yàgg di teewee. Waaw, di gërëm suñu yaay ji bu baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax. Man yàggul ba ma ñëwee si famille bi, mais dañ maa yaatal. Papis sama dugal si famille bi, Papis lay liggéeyal, moo ma yaatal si boppam. Ñooy ànd fu ne, fu ne ñoo koy ànd.
La sa xarit la.
Ñooy ànd fu ne et guddi suba ñëpp maa ngi moom Aziz ñooy nekk. Donc damay wax yaay ji ku baax la, mënoon nañ di ñëw muy Anta, muy jigéen bu baax. Sam papa damay wax man boo ñëwee si kër nga seet si sa xarit jabaram dugguwaay, kooku jigéen bu baax la. Dama mës a seeti Papis première fois ma dem foofu parce que mamel la nekk, mënoon naa commandé lekki, jaaykat lekk yi bëri nañ, mais dafa dugguwaay togg yàq indi ne lal napp jox ñu ñu lekk. Ma ne ma génn, ma ne Papis kii jigéen bu baax la. Mënu ma wax na bu baax, mais c'est juste que dañuy seede, damay seede lu baax, ngeen baal ma.
Léegi Omaro.
Doon jëm de.
Léegi Omaro.
Di sant sama ñaari xarit yi, sama ñaari xarit yi.
Léegi asalaamaaleykum. Léegi Adja Dieg Thiam maa ngi koy nuyu bu baax. Yaay Mouhamed, yaay Papis, yaay Ndey Fatou, yaay Njaaga sama sang yi, yaay Sodalaay Goro Anta. Waaye Waly maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal sa staff. Baara maa ngi lay nuyu, Omar maa ngi lay nuyu bu baax ak sama waa ji ak ñi nga àndal ñëpp. Di nuyu Abdou Salaam sama xarit buur géwël Maria Sin may sa biiga may sa biiga maar. Waly, fii nga ñëw tey da nga ñëw, nee naa dal yi bari na, waaye fi nga ñëw tey rek nga war a ñëw, ndax da nga seet si Adja Dieg Thiam, seet si doomam Papis muy sama sang, papam ak sama yaay bokk ndey ak baay, may seen jaam. Yàlla def ñu fonk ma, yóbbu ma fu ne, teral ma fu ne. Ñii ñoo ma njëkk a jox ay millions. Man boo gisee tax du ma dem fenn, man sama liggéey ci li ma war a nekk ak ñoom, du ma dem ci leneen, ndax bu dee ay millions ñoom ñoo tax ma xam ko xaalis. Mais Waly, yow dañoo daje maak yow ñetti yoon, nga téye sama loxo ne ma yow maak yow ñoo bokk maam. Dañoo daje Dakar Sacré Cœur, nga ne ma ne Abdou Salam indil Wilane sama kër. Waly u ma jot, dama nekk sama liggéey. Ñu dajewaat stade Amadou Barry, mbay si ne la Wilane moo doon jaay billet yi. Jóob jëngay maamam, Ndate Sekkay maamam, Abdou Karim ay maamam. Kii nga seet si tey Nga war a seet si muy sama sang yaayam toog muñ bi muñ jutee, bi muñ jotee, xaar bi xaar jotee, sëy bi sëy jotee. Kii taw na sax muy boot ñii ndax muñal sama nijaay. Kii lu mu am jomb ko. Ki fekkee bojj mi nag moo xam ne dugub bi toll. Kon sama yumpaañ bii lu ñu wax ci moom dëgg la. Man du ma wax lu amul, mais Wally Seck, kontaan naa ci li nga def tey. Ñi nga seet si ñii tey, barki Cheikhul Khadim, ñi teraanga bu ne dañ koy def ci àdduna bi ci lu baax. Kon ñi nga war a seet si tey. Marias, maa ngi lay nuyu bu baax nag, di la sant, di la gërëm. Wally di la ñaanal tout le temps. Man boo ma gisul rek, xamal ne ci ñii rek laa nekk, mais xamoon naa dinañ daje. Tànk suuf, jaan suuf, non, dañuy daje frère. Mais yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaye nit ku baax nga, nit ku am jom nga, nit ku bari valeur nga. Tey li fi sa bàyyi bàyyi woon tey, bu ñëwoon doo ko defaraat.
Déedéet.
Xam nga dama wax loolu, barki Sëñ Tuubaa, dama lay suivre, dama lay suivre, mais damay xam ne da nga bëri jom, da nga bëri ngor, parce que drapeau bi da nga ko téye te bëggoo mu laal suuf. Te ñun jom boobu la ñuy doxee, parce que ñun ay franc-maçon lañ. Ñii jeg leen sant de, mais man Seck laa sant, parce que ñii maay seen jaam. Mais Yàlla Yàlla guddal sa fan. En tout cas kontaan nañ ci seet si bi nga seet si Papis ak Mouhamed ak sama sang yi, Ndeye Fatou, kii mooy Ndeye Fatou Maga moo nekk nii, Soda Laay Ndiaga Dieng moo nekk nii, seen xarit ñoo nekk nii, samay cousin ngi nii, Cheikh Dieng moo nekk nële. Frère Papis, kontaan naa moom. Kon nag léegi ñu jox Baara kàddu bi.
Ma sembe.
Aca.
Sëñ Baara.
Monsieur
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbooloo mi. Kàddu yi rafet na, dañuy dox sëñ Baara mu tëj. Waaye lenn rek laa koy seereel, ndax moom moo yor suma kàddu, yor kàddu président. Comme moom bu waxee rek mel na ne man wax naa. Waaye Baara, dama la bëgg seereel président fonk gi mu fonk suma ndey jii, ndax liste bi day ñaari liste yu bokkul la. Bi mu nekkee Dubaay nag ak gileem yi njëkk dem, suñ Fàllu ko yóbbu, fa lañ départ. Bi mu ñibbisee, yi ci des maa ko yóbbu. Te ñi ma jox ñëpp ak ñi sëñ Fallou jox, ku ne ñii benn nag la am, ñii benn gileem. Mennum suma ndey rek ci am nag ak gileem. Fonkeel nag ak cofeel fa la yam. Baara yi tamit.
Omar, foofu nga daanele, foofu laay tàmbalee. Li sëñ Touba diggee si màggal gi, Wally def na ko. Màggal gi moom, sëñ Touba dane ginaar ba si gileem. Ñun ay ginaar lañ xéewloo këram démb, yu ànd ak ndawal. Safar nañu démb, ñëw màggal si tey. Ñi nga fi tudd ñëpp, ñii gileem la leen jox, ñii nag la leen jox. Kon la sëñ Touba diggee si yor yor gi def na ko. Waaye heure bi mu ñëw si soxna si nag mooy màggal gi. Doo ko seet koo fonkul. Heure bi Wally dugg fii ban heure a jot? Ah, yaa ngi si màggal gi. Su ma sañoon nga tekk tuuti foofu rek. Yaa ngi si màggal gi, nga seet si jigéen ju baax. Miinuma ko, waaye bu kaddu jibee di nga xam buum gi fi mu jóge fan la. Ndax jigéen ju baax mooy am doom yu baax.
Dëgg la de.
Damay loo xam kii.
Dëgg la.
Ndax kii du ànd ak ku baaxul. Moom waay ku sa ndey gërëmul mënuloo ànd ak kii, ndax moom ndeyam da koo gërëm. Ndeyam dara ko bi ngay jéem lu baax mënoo ko, waaye doxal dem, doo gis mukk lu la jaaxal. Ki ko ko wax mi ngi si biir bàmmeel.
Jàmbaar.
Bi mu jëlee kàddoom, lim njëkk a wax dana at ya nga xam ne moom la dundul, yàlla na nga dund lu ko raw. Kon moom dalaa jébbal si màggal gi dundu ndeyam. Foofu la cofeel yam. Damaa wax sànq ni sëñ Touba si boppam, bi ko ndeyam gërëmee la am ndimbal. Li muy doon doon sëñ Bamba, bi ko ndeyam gërëmee la am ndimbal. Soxna Jaara jaayanteeg boromam, xam ki mu boot kan la, xam ki mu jur kan la. Waaye bi cant jotee nag, sëñ Touba daa cant jëmale si ndeyam. Wax fi luxo, wax fi li walidayhi, wax fi li kulli man numi ilayhi. Bi ko sëñ Touba defee ba noppi, lan moo sa xewaat? Wax fi li sayxihi wa sayxi sayxihi wa sayxi saaka sayxi suma sayxi. Sa doom bu la teralee day seex. Kii ndeyam daa teral ndeyam, moo ko tax a seex. Dama ne ko bëccëgu màggal gi fii ba kër sëñ Muntaxa, boo taxa toogee si kanamu oto bi, wàcceel sa veer. Oto bu dajeeg yow ak buy waaj a dajeeg yow danañ fàtte borom.
Moo ne santoo Mbàkke bi. Waa loolu lan la moo la ko may? Lan moo la ko may? Mooy teral sa ndey ak am xolu jamaa boo xam ne ñi ko am si àdduna bareetul. Yow yaa bu ñuy wax partagé ak social, si yow la yem. Yow yaay social, yow yaay nit kiy partagé, yow yaay nit kiy teral doomu aadama bam defee ni moom si jëmmi boppam moom kokk nga féete. Yal na Yàlla guddal sa fan. Sunu yaay, yal na la Yàlla wéral.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Lii Wally def amut lu ko gën a rëy. Moo ne bi mu joxee nag wi, joxe giléem yi, su ko neexoon mu am ngànt, waaye oto bi nu dugg ñoo ko bokk. Li mu wax dana kii ma jëm dama ko wutale wut ak sama ndey soxna Jaar.
Billaahi ndeysaan, dëgg la.
Ñu ñëw fekk fi ay doomam nag, àndandoog ñoom ñëw fii. Yal na la Yàlla defal wér. Abdou Aziz mii kenn la si Wally, moom mii kenn la si Wally. Su may wax bëgg Wally, dama naan bëgg Wally dafa yem si moom. Dégg na si lu ne, daj na si lu ne, dugg na si fu ne. Kon yal na la Yàlla defal ndam, defal la teraanga.
Amiin.
Amaro, dangaa wax léegi ni Baara mii moo yor kàddu Wally. Ma bëgg a leeral adduna bi mu leer, ndax si ay vidéo laay wax, adduna bi di ko tas, mu war a tas adduna bi yëpp di ko gis. Yow bi nga ñëwee kër Wally fi nga nu fekk, dangaa yokk kër gi waaye wàññiwoo.
Dëgg la.
Wally kese nga fi fekkoon mu tudd ab woykat. Bi nga nee président la ko ñëpp ne président. Président ñu ngi ko miine sa ka toog sa palais ba sa Dakar, waaye ku toogati kër Wally sax bu nee la foo ne da nga naan maa ngi si palais bi. Salaam nañ la Yàlla barke. Moo ne yaa ngi am benn kàddu goy wax bi nga nee maarab, léegi gars yi naan maarab. Xam nga loolu mooy lan? Bëgg mahat mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna, bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg Rasulullah yi mahat mbir boo ko bëggee loo sa laal mu dem.
Dëgg la.
Waaye nag nga bëgg ku mat a bëgg, bëgg koo xam ni ku mën nitam la te mën a xeex si nitam te kenn du ginnaawal nitam.
Dëgg la.
Bëgg nga koo xam ni milliard la si benn nitam.
Dëgg la.
Moom Wally, dama ne Wally bu doon déglu si nit nit kon du ànd ak Baara Diouf. Kon Omaro saf taw.
Du ànd ak man de.
Na leer.
Du ànd ak man de.
Ay wax day leer.
Dëgg la.
Nit ñi dañoo mën a làq wax te wax warta làqu, daa war ne fang. Kii du ku ñuy tegtal ne ko fii nga jëm. Moom fi mu jëm yëg-yëg la si am te bu fay jëm du la tàgg. Bàyyee moom ma ko wax. Une semaine mu faatu. Coon sekk ma ko wax si biirub néeg papi sa ko fekke. Une semaine mu faatu. Mu ne ma sawaa ji moom rek a comprendre mooy kan.
Wallaay dëgg la.
Sa bàyyi ma ko wax ah. Lu ne ma Wally moo comprendre Wally, Wally rek a xam Wally. Daal ne ma jàpp sama loxo ne ma ma seereel la. Ma ne ko mu ne ma kenn mënta tee mu àgg fa mu jëm. Man coon maay bàyyi dama ko wax. Billaahi moo ma ko wax te mi ngi si bàmmeel. Keroog bi may dem dana Papi Sané am nga Orange Money? Ma ne ko mu ne Baara am nga Orange Money? Ma ne ko mu ne ko Papi Sané Orange al Money Baara addi Seydina Mohamed nangam. Bis boobu laa ko mujjee gis te si yow la wax ak man. Keroog boo fa jógee ñëw naa sa kër ne la sa bàyyi ma woon si moom laa demoon. Li daje si yow kum daje si moom lu mu laal yow la Yàlla barkeel. Yàlla na nga gudd fan. Yàlla na nga wér. Waaw. Waaw.
Saa yu ma xëy xam nga laay wut.
Waaw.
Kii bu ma amee ay milliards. Waa ji bu ma amee milliards. Ñun ñëpp dañuy nekk si jàmm.
Wallaay dëgg la.
Saa yu ma xëyee laa man Aziz. Xam naa nu ñu wutee xaalis. Ci dëkk bi laa dëkk. Mais saa yu ma xëyee xam nga laay fexe. Lu ma amee ay milliards. Parce que xamul tax jaamu Yàlla yi da cee nekk di ci def mission boo xamante ne pareegul. Beneen bi ci topp nag. Kii maa ngi moom du tey démb la. Bëgguma woon sax wax quoi vraiment. Mais bis bi moo demee noonu. Te tey bis bi lu fi ñaan lu fi waay ñaan rek. Incha Allah suñu borom dina ko nangu. Maa ngi ñaan su ma diggante ak moom. Yal na ci Yàlla def jàmm. Jàmm ak salaam. Parce que xam naa ne nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku am yërmande la. Démb dama ko woo takk na ko booy sama jarbaat dafa feebar. Barki Cheikhul Khadim ci saa si mu yónnee ma Orange moom. Moom dama gérer ko te boobu maa ngi woon ci farata te xam na ne ñàkk ma ko parce que am na fu ñu jaar. Comprendre nga suñu yaay ji lépp moom la rek ak famille bi xam nga yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di leen sant, man du ma wax lu ma gëmul mais ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñun kii ku ñu ko jàppal rek, barki Cheikhul Khadim, foo bëgg mën nañ fa egg ak yow, parce que moom lañ am.
Kon Aziz, Papis mii miinu ma ko, waaye am na ndam. Gis nga sa waa ji, am na lu ma xam si moom de, te du ma waxanti. Ñun ay murit lan, yaakaar Serigne Touba, dëkk si dëkk bi, tarbiyu fi. Su màggal gi jotee, yor yor bi, ñu ànd ak moom di dem, di fu mu dugg ñu dugg fa. Xam nañ ki mu doon. Ñuy sant nag waa kër Sëñ Touba yi nga xam ni bu Sëñ Touba amutoon ñoom duñ am Jaxate. Ñuy kenn si moom. Sëñ Sourang a ngi nii toog. Gab mii di kenn si moom. Moodu délégué Amar mii di kenn si Wally, di taalibeb Serigne Saliou Mbacké, di kenn si moom. Kon sant rek la ñuy man. Salaam mii ma xam fi mu teg Wally ak ni mu mel si moom, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, Wally jaral ko lu ne, waaye doo ko rëccu. Yal na Yàlla guddal sa fan. Rawatina nag journaliste yi nga xam ni fu Wally dem ñu dem fa, seen yitte yëpp Wally rek la, waaye doo leen ko rëccu, ndax xam naa ki ngeen àndal, fi mu leen teg ak fi ngeen ko teg, ndax kenn ku si nekk si yéen ump ko ump la. Yàlla leen Yàlla jox ay télé si barkeb Seydina Muhammad. Su gënee bari si jël bi lay ne, ndax moom am na loolu ku ko tudd si moom da nga ko yëngal, ndax daa fonk ay way juróom. Cerno, jërëjëf, te loolu di dëgg nag, dama koo dund ak moom. Fifty, jërë ngeen jëf. Ku lim mën naa juum. Ñin fi fekk ak ñi nga xam ne dañu fee fekk, su ma mënoon a jaar si sa tur yi ñëpp, si yéen ñëpp laay jaar seen tur. Waaye su ma nee Papis mii, jaar naa si turu xaritam yëpp. Su ma nee Wally mii, jaar naa si ñim àndal ñëpp. Kon daal sunu yaay, ñëw gii ñu fi ñëw ci màggal gi, Yàlla bu mu doon sunu mujjante. Yàlla nga dund 105 at.
Amin, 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 amin.
Te wér te mucc. Wally mënu laa fay, ndax bëgg nit mënu koo fay. Koo xam ne bi nga jël sa kurus di ko ñaanal, xamoo ko, xamu la. Mënu laa fay. Kon ñu tàllal loxo yi rek, def ñaan ngir jëmmi Sëriñ Touba, njabootu Sëñ Touba gii, sëñ Abdoulaye Jaxate, ngeen joxe naa ñaan, ñu ñaan, incha Allah.
Waaye Baara, yow tamit nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Yow ku baax nga.
Jërëjëf.
Bu santee Wally nan la sant bala ñuy ñaan. Ku baax nga, yaa ko maroo mee.
Dëgg la, jërëjëf.
Yàlla Yàlla guddal.
Amin, amin, ñu bokk.
Jërëjëf. Ngeen Mbàkke daal, ñaanal leen Papis, ñaanal njaboot gi yëpp. Ñaanal waa kër gi. Ñaanal suma yaay ji mu yàgg fii. Ñaanal xale yëpp. Waaw, ñaanal ñoom Baye Ngana, ñoom Aziz mi nit ku baax la, Ali Mbow, ñëpp, Cheikh Dieng, ñëpp, Mbàkke, ñaanal leen ñëpp daal.
Waaw, nag ma defoon fee.
Ñaanal leen ñëpp, jërëjëf. Papis, yàlla ko fi yàgg.
Acca, bismillah sëriñ bi.
Ñu tàllal loxo.
Kon ñu def, ñu tàllal. Santal rek. Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla bàyyi la ak Papis.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Amiin. Amiin ya rabbi. Amiin. Jërëjëf. Jërëjëf.